Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yi gonjox ma wax le li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër la xew ca France te bu nu ko jëmmaloon fii ci réew askanu sunu gaal kon dafay neex ba romb neex. Yëgle kaay gi ne tere internet laa la wax xale yi nga xamante ni amaguñu 15 at. Yëgle kaay gi naan man lii de moo xew ca France, wote nan ko ndaw lu ci amul 15 at. Yëgle kaay gi ne doo laal téléphone. Ah maalam ko mbii mi fii nag ci réew askanu sunu gaal gi lee ku ci am 10 weer rek commencé téeb téléphone di emprunté ka aram sam samaka tonton Samba. Lii du nu ci wax. Ah kay wax jot na, duma leen nëbb leen lépp laa leen tegal ci table ji. Yëgle kaay gi ne France moom ku amul 15 at doo laalu téléphone, lii de lañu wotee. Ay waay nan ko def ci réew mi ndax waajur yi mën a noppalu ci yenn yi doxal. Gone gu ndaw ngay gis mu naan la jàppal ma estapadi mais nag lu kenn xamul. Kii de def na lu mu xamul. Yëgle kaay gi ne waa ji lu ko dugal ci lii lee ma xam moom kay xam na ko ba nu ko laaje ana lan moo tax nga dem ci gone gu ndaw gu tuuti gilee, xam nga lu mu àddoo te doomu aadama daal doy waar. L'Observateur yëgle kaay ne ma mbir mi bul jaaxle, xam nga fu mu xewee? Pikine tali bu mag ci jëm boppam fa la xew. Waa ji sant Badiane moom ci jëm boppam ne mënta yegg ci ki nga xamante ni moom moo di yaay ji. Moo tax nag mu daan ne nag lépp loo xamante ndég lu ma yitte woo ci yaay ji la aw ma ko, gis naa ko ci gone gii di doomam gi la am 8 ans. Waaye ma yegg ci kawam nii de la def ba yegg ci kaw gone gi. Lii duñ ci wax, lii de la lay ne mënumaa yegg ca ndey jaa tax ma dem ca doom ja. Kii daal balla puy de la dëgg biteel bu amutub saañ sàmm sugur gaya ngoog doxal yebaate daa masar weesu fi doom yi maam Maxtaar Géey Jamra fu mu mujjëg police desa na ma leer. Ah kay li ma ci gis de L'Observateur wax ko mooy moom ci jëm boppam laa wax ba néga ne mbiram delluwaat nañ ca parquet ba. Yëgle kaay gi naan man maag ña nga xamante ne ñooñ la àndaloon. Yëgle kaay gi ne doon def mbir mi lee hey doomi maam Maxtaar Géey Jamra jaaxal ñëpp. Yëgle kaay gi ne moom kay li ma ci yéem te jaaxal ma mooy lanu koy toppee wàllum dorog. Yëgle kaay gi naan man ak wàllum lesbienne gi nga xamante ni bàyyam suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi jóg di àddu ci mbirum borom ñaari tur yi di ko tere ci réew askanu sunu gaal. Tax ba sax képp koo xamante ni rek xaw ngaa liit maa nga wax waxee ni jigéen góor gu ni waxee ñun la dañuy woo Maam Maxtaar Géey Jamra, moom Maam Maxtaar Géey Jamra ca këram. Ndekete yoo doom jàng ca mbir ya ay enquête maa ngay dox bu dee ca la bokk de mbir mi ñaaw na doxal. Ma ne mi ngi ci jafe-jafe gudda gi léeg-léeg gaa gi ne guddi gi bët setagul ndax seen dossier baa nga jëm ci instruction doxal. Jafe-jafe xéewlu gi nga xamante ni moom la réewum askanu sunu gaal am. Yëgle kaay gi ne wàllum alimentation waa moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndaje ma yëgle kaay gi ne yëkkati na ci ay kàddu te naan ay stratégie la yooyu yoo xamante ni ñu ngi koy teg de ngir bu nu ko tegee réewum askanu sunu gaal mën a génn ci jafe-jafe lekk ci réewum askanu sunu gaal gi le ak dund moom jafe-jafe ci jëm boppam daf fee war a jógee doxal. Ñii ku ni ma woon dinañu ànd man la mukk waaye loolu du fi amee. Yëgle kaay gi ne Macky Sall ngaari ànd ak nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye tapis rouge la. Yëgle kaay gi ne ca palais ba ñuy daagu. Eh waay ndaw Samba anki yëgle kaay ne ma may ma ñëw, may ma ñëw. Li ma la mën a xamal daal mooy Macky Sall mooy le choix de la raison d'état. Lu ma la mën a xamal mooy wàllum ONU gi ci jëm boppam Sénégal da koy dimbali. Ñu noonoo woon ba mu neex leen nu ànd moo waxi démb jaag ju tey ji li jes ci war a jàpp lii ma jaaxal doxal. Jafe-jafe yi fi xewoon, crise politique, violence yi atum 2021 2024 am Macky indi Macky, tey jii ñu taxaw di jàppale Macky, lii duñ ci laaj lu xew wala kon Macky deful woon dara. Ah doy na waar de. Chinois ba nga xamante ni moo faatu ca cité Fay Sall, yëgle kaay gi ne am na ci ñeenti nit yoo xamante ni teg nañ leen loxo. Lii de la yëgle kaay bi xam le doxal. Xal naa leen ko de, neewoon naa leen réewum askanu sunu gaal gi lay ab fi mbaa sàcc fi am dënd yomb na waaye xam nga lu jafe fa nga koy tëgg rang nangat gudda nga nanget gaay jafe. Réewum askanu sunu gaal yëgle kaay gi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ak ñëpp de ma nga naan souveraineté moom nekkul loo xamante ni lees di décréter la ci réewum askanu sunu gaal gi lay déedéet kenn du wax. Yëgle kaay gi ne xam nga nun koy defa jëf. En tout cas daal souveraineté moom ba ca gën ci réew mi fi mu toll ni tamit bi nu yittewoo mooy alimentaire. Ay waay dund gi na yomb ñëpp am ci accès, lii de laa wax. Wàllum dund gi la yëgle kaay gi ne neex na réew mi de, neex na borom réew mi itam muy njiit gi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan le président appelle à un pacte national. Yëgle kaay gi ne Soleil ko xamle, ma ne ko nga ni mu ni ma moom koy dund gi bu jaare yoon réew mi neex foo wëlbati ko làmb mu nooy. Libération ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, ma ne ko nga ni mu ni ma chinois bi nga doon wax léegi laa la wax ka nga xamante ne moo ko exécuté ci jëm boppam am mécanicien la, 40 at ak nangam la am. Ma nga naan ay balde la ko jàpp di ko tullu tullee ba mu faatu. Lii duñu ci wax. Ba mu demee nag ba xamatul lu muy wax, xam nga lu mu waxam moom mi nga xamante ne moo def jéye jëlee sama xel daal neexul da ngeen may comprendre. Enquêteurs yi daal di ko ndar képp daal di ko xamal ni ko hey rek leel fii loo fi def yaa ko tey. Waa ji sant seen nag yëgle kaay gi naan man li mu def yéeme na te doy waar. Libération looy wax nii mu naan ma moom ci jëm boppam 75 ans la am, xam nga lu mu doon defa jël mbayum yàmbaa rek daal di ci jàpp lànk ni du ko baax. Yëgle kaay gi naan man di ko bay ca këram fi mu toll ni tembe teg nan ko loxo. Libération ni ma li ma la mën a xamal mooy am na 12 doom moom ci jëm boppam laa la wax ma nga dëkk ca village nga yoo xem. Ah ñoom ne jaaxle nan, am na ci ñu ci bari ña nga naan moo paa bi bàyyi diw ndekete da doon jaay lile moo lii de man daal yëf yi bett na ma. Naka noonu ma daal ci Bougane Gueye Dany ca Tribune yëgle kaay de muy laaj moom Bougane Gueye Dani ana kan mooy sauver suñu économie ñun réew mi askanu sunu gaal? Yëgle kaay gi naan man Bougane Gueye Dany nag dal na ci kaw ki nga xamante ni mooy njiitum réew meek Ousmane Sonko, bawul kenn. Ñu jokko noonu ñu dem seeti Les Échos. Yëgle kaay mu naan man Assemblée nationale de génn, xam ngeen ko, ñoom ci seen jëm bopp dañ ñoon dañuy woo mboolem seen ñi nga xamante ne ñoo ŋànk wàllum football ci réew mi askanu sunu gaal, ñu audit li nga xamante ni moo xew ci Coupe du monde bi lee. Yëgle kaay gi naan man assemblée dellu na ca ginnaaw, nee ñu wàcc nan mbir ma te tunu de fi ñu toll nii tembe. Yëgle kaay gi naan l'Assemblée nationale mel na ku am taxaw seetlu ni tekk ci mbir mi le ba ca kanam. Ca LONASE, yëgle kaay gi naan man lépp lu fa ki nga xamante ni moo di Toussaint Manga bàyyi woon, moom Doura Baldé ne daf koy won ginnaaw. Yëgle kaay gi ne toppul ci ay tànkam de, amul leen lu muy siiwur ca moom, day daal di teg yëf yu bees teq laa la wax, daal di kaa doxal doxal day projet Ismaïla Madior Fall bi lee. Yëgle kaay gi naan man xam nga rotation dëgg moom lañ ko mën a jàppe. Malang Saara ngay gën di wone ay jéegoom. Yëgle kaay gi naan man ci wàllu football bi ca laa nekk di wéq jiital gi ubbi. Yéene kaay bi dem na ca Arabie Saoudi. Waa may laajte nag man xam nga lu mo mooy Ballon d'Or bi le, kan mooy favori bi? Ismaïla Sarr lam ku mu doon pont Ndar gon ak Ndar gi daal. Li ma la mën a xamal mooy fépp fu mu wëlbatiku ci àdduna bi, Ballon d'Or lees ko gars yi di woowee nit ñi moom, rawatina Sénégal def nañ ko ko ba noppi. Moo ndax des na ko doonam déet? Doy na waar. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Kontaan nañ leen bu baax a baax, yéen ñiy teewlu ñépp nag, ñépp bàyyiwuñu kenn. Ok mbokk yi, ñu bëggee bu baax a baax waa biir réew, bitim réew, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ñu ngi leen di bëggee. Waaw kay mbokk yi, ah benn waay daal boo xamante ni Xaadim Géey la tudd. Ma ne lii waa Jasab ma ko wax, waa Jasab ñoo ma ko wax. Waaw, ci ñuy yokkulu benn waaye daal bu tudd Xaadim Géey leen di bëgg a rey, mooy bëgg a rey nit ñi, askan bi. Parce que man Simon nee Pascal Jasab gii am na benn waay boo xamante ni kontam la yor ci TikTok bi. Moo tax gis nga man daal yenn yu bari, man daal TikTok bi man jaaxal. Kontam la yor ci TikTok bi ni moom daal mooy waa Jasab, defum numéro lépp ngi nii, numéro yi defum numéro bind ni kat képp koo xamante ni bëgg nga maa jot, woo ma ci nangam. Nit ñi nag ña ngi koy woo, ah di ko message fu nu toll ngir góor ñi, lu ci ëpp ci góor ñi ngir yokk. Waaye Jasab kat xam ngeen ni yokk awra fa am, loolu la ñuy waxtaane. Waaw, li ëpp ci góor ñi nag di ko woo ngir yokk awra, di ko woo woo bu mel ni tulleeg màll, muy leen di nax ñii, mu lekk seen 100 000, seen 200 000, te duñu gis ku ko ci xës ba envoyé xaalis sayee doo ko mën a jotaat. Waaw, compte TikTok am rek la am. Waaw, te am na ay numéro téléphone yoo xamante ni ci li ñuy dugal xaalis ba ak yooyu. Gars yi yeewu leen, ku jóg rek ni maa ngi Jasab ngeen gëm ko. Ana bañ a dem ba ca Jasab? Ah man di jommi naa fii de la bët yem terminus de léya ngoog naxaate bi ci réew mi duñ ci wax. Ah man de xamu looy waxee, man maa am Jasab laa dëkk, te yow waa Jasab sax xamuñu la. Nga ni da ngay yokkalaate, te yow ñay yokkalaate xamuñu la ca Jasab. Yow kay wutal beneen tur ni moo yokkal, bu la nit ñi gëmee ñëw yokkal la, waaye ñëw nga ñëw nga yokkal leen. Waaye ku yokk rek fi mu toll nii da nga naan man daal Jasab laa dëkk, ndax lan? Waa Jasab a koy def. Waa Jasab nag nee ñu ma kii du bokkut ci ñun, xandaalewut ci ñun. Waaw kay, ah man kat yëf yi daf maa jaaxal, yëf yi kat daf maa jaaxal. Simon Pascal daal moom ku ko yittewoo woo ko ci 77 674 33 52, ma nga ca Jasab. Waaw kay, waaw kay, ñu wax ci meneen mbir mbokk yi. Ah téléphone yi de, waajur yi buñ ci góorgóorlu woon ba fexe ba nii France def nu def ko. Ah Sénégal assemblée nañ ko wote, gone gu bii sax nañ ko yokk. Buñ wax 15 ans, dañ naan gone gu amul 18 ans wala 15 ans yi sax baax na nag. Ñu ne gone gu amul 15 ans doo laal réseaux sociaux. Kon di nga gis waajur wu ci téye doomam ci biir këram di ko jox. C'est que ñun, c'est que des fois xale yi ci jëm boppam nit ñuy diriger moom moo dul yoon. Papa jëndal ma, papa nangam, papa bu ma amee entrant nga jënd. Yow xale bu amagul 10 ans, ah amagul 15 ans, amagul 20 ans, entrant képp la am, bëgg laa rey ci téléphone. Gone yi 17 ans yi, ay 16 ans, 15 ans, 17 ans nekk di def BFEM, ku ci nekk ci ñoom naan papa téléphone laa bëgg. Ah gone quatrième yi balaa ngay dem BFEM, ah.
Téléphone kay xale pour nga jëndal ko ko da ngaa war a bàyyi ba mu am bac nga soog ko koo jëndal. Waaye gone yi boo leen jëndalu téléphone ba màggit, am ci benn âge bi, am 17 ans, 15 ans, 16 ans, am 12 ans sax, seen téléphone xarit yi ci la ñuy dem di ci woote ko wuyu, mbaa nu ciy seetaan, mbaa nuy àbb. Am ci ñoo xamante ni seen mag mu ñàkk fayda mooy génn ak ñoom doon seenu far, jëndal leen ab tuus mbaa mu jëndal leen ab téléphone ni ko ci sab saak nga koy def, doo ko bàyyi mu génn. Ah, seen waajur duñ xam ne seen doom yi yor na téléphone. Ñu ci bari seen doom yi dañuy yor téléphone, ah, te seen waajur duñ ko xam, yow duñ ko xam. Pour lan? Pour lan? Ma ne góorgóorlu leen, waajur yi, góorgóorlu leen ci doom nawle la, doom nawle la, te ëllëg Yàlla dina laaj noo doon sàmme sa njaboot. Man fan yi xawma lan la, waaye ci njaboot gi rek laay wax. Dama bëgg rek nu correct, dama bëgg nu correct rek. Waaw, réglé. Doom danga koy xool di ko yar à bas âge. Xam nga waajur wa nga xamante ni doomam ma demoon Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ñëw ci tabaski gi xawma korite, nekk ci kër gay liija ka tàccoo ko lamsal, waajur wa di ko xool, di ko xool ba ci yàgg mu ñëw ni ko: "Yee kaay, diw kaay." Ba mu ne ko diw kaay, mu ñëw, ndekete moom daal ndekete ca gaaña la bokk, borom ñaari tur yi. Ndax ba mu xoolee téléphone ba fekk na ci ay vidéo yu doy waar ak ay clients yi muy waxal ak baal ba korite gi jeex ak baal ba nu tabaski ba pare ak nangam ak nangam, ay clients yoo xamante ni ma ngay wax ak ñoom. Ndekete am na tonton saay-saay bu fa jaar nax ko ci fekk ko fu mu doon minebre, nax ko bu yóbbu ko ca bërëb ba, ca hôtel ba, ba daal di ko sàkku ba pare daal di yëkkati xaalis jox ko ni ko lii moom boo ci bëggee continuer mën naa laa wutal ay client. Xale bi di encaisser ay 70 000 ak ay 200 000 am, góor ñi di ko tëdde ni góor comme moom. Ah, bàyyi ba bu amutoon seetlu ci doomam kon du ko xam. Ah, gone dañ koy seetlu. Da ngay toog ci piliyaan bi wala nga toog ci siis bi, sa doom romb la, nga di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko seetlu. Boo gisee ci moom lu la jaaxal, wool. Yaa jur, Yàlla yow la ko jox. Mais ñu ci bari léegi dañoo ragal seen doom yi. Waajur yu ci bari dañoo ragal seen doom yi, ñii rus seen doom yi. Bul rus, bul ragal, yow yaa ko jur di. Yaa war a taxaw ak moom ni ko hey, mun la nga ni ko nangam ak nangam bu ko def, na la ci mere, na la ci mere, waaye yaa ko jur yow, yaay baayam, yaay ndeyam. Ok, ah, waaye mala yo gone yi ma leen ci lu leen neex pour lan? Borom tegtal ak jàmmoo tey la àllarba, ma nga ca terminus 70 ba Jaxaay 2 tey, waaw, ak suba sax kay ci alxames bi. Waaw, maa la wax lii ba àjjuma nag mu soog a dem nag fa nga xamante ni moo di ca Touba. Ku ko fa soxla samedi ak dimanche fa nga koy fekk. Ku ko bëgg gis moom borom tegtal ak jàmm, woo ma ci 78 453 48 86. Ok, nanu waajur yi nanu maytandiku, nanu xoolaat, nanu góorgóorlu. Waaw kay, nanu góorgóorlu. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje kon, waaw, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waa Pirum Ndëri, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Ok, waaw kay, jeegi caar ca Pirum Ndëri safar la nu woote di, nee na dañuy safar. Waa jeegi caar, waaw, ca Pirum Ndëri nee na dañuy safar dimanche. Waaw kay, da ko ñëpp waajal. Jërë ngeen jëf waay, ñu dem ba suba ak jàmm.